Yow affaire encadrement moom bu ko jël ko teg fële, yow amoo encadrement.
Rek yow xamal sax.
Sëñ bi, da ngaa ñeme wala ñeme woo, da ngaa ragal wala ragaloo? La mooy téye combat bi? Waxal la mooy téye combat bi.
Laaj naa la ko.
Dara, man pare naa.
Pare na.
Waaw, pare naa man.
Waaw.
Jeex na.
Man pare na.
Kon jeex na.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allo Franc.
Auzu billahi mina shaytaani La hawla wala quwwata illa
Allo Franc, Moustapha. Buur, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali.
Wallaay ndeysaan.
Tëjal bunte bi, mënatu leen a boole.
Est-ce que li Balla Gaye def Modou Lo du ko def?
Allo.
Mi Franc.
Waaw, déglul Franc daaneel. Waaw Franc.
Bu mu fekkee.
Waaw.
Damay toog ci kaw buntu bi.
Nga ne di nga.
Bu ma fekkee foofu.
Waaw.
Damay tëj bunt bi ba pare toog ci kawam.
Di nga tëj bunte bi ba pare toog ci kawam.
Kaw.
Non, kii li mu yor yëpp mënu si dara.
Salaamaaleykum.
Yi mu yor yëpp ay wax comédien la.
Jërëjëf.
Mënu si dara.
Franc nee na dina bu tëjee buntu bi dina toog ci kaw Balla Gaye.
Ay wax comédien la.
Balla Gaye Mais dafa wax loolu ba pare abu coupé téléphone bi.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Fadam tey sa xol sedd na.
Dem.
Ah Lamine, ma ne fi mu toll nii, non, fi mu toll nii, non, je la dafa am, non, dafa am lu ma bëgg a lancer. Dafa am lu ma Non, doo mënuma
Grand yeewi ñu dem.
Sunu jaan wàcc na.
Non, dafa am lu des. Non, dafa am lu ma bëgg a lancer.
Shaytaani rajim.
Dafa am lu ma bëgg a lancer buur. Parce que Moustapha dafa wax léegi wax bu important. Ci c'est un combat boo xam ne peuple bi ñoo ko réclamé.
Billahi wal kitaab.
Manul bañ a am. Kon tey promoteurs yi, vraiment ku ci nekk na nga xool lu jaadu.
Nga fay ko mbëri.
Nga fay ko mbër yi ñu bëri.
Waa Parcelles yaa ngi dagg seen yaram yi fi.
Non, attanu fi ma koy.
Supporteru Modou Lo yi, barke Rasulullah, ñu ngi dagg seen yaram.
Te buur, combat bi dafa mel ni Fadam, nañu waxante dëgg gi, parce que Albourakh depuis saison passée mu ngi dox combat bi. Franc da ne woon pareegul, léegi pare na. Kon juga gisatuma lan mooy difficulté bi.
Grand raay daa am lu grand Moustapha Gueye miy wax. May leen ma àddu ci.
Rajim.
Kaawu ki nga xam ne nii mooy Émile François Gomis.
Ah, doguma leen, dafa am ku nekk ci ligne bi.
Kan la raay?
Am na ku nekk ci ligne bi, li ku caa doon wax naan am na ku nekk ci ligne bi.
Kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Mais Alaaji Raay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Baye, maa ngi laa ziar di la ndokkeel.
Ci seen wër bi.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Waaye ñu ngi laa ziar bu baax di la ndokkeel.
Vraiment nag maa ngi kontaan seen émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu kilifa yi fa nekk yëpp nag di toog di seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jiital nuyoo bi nag suñu grand Moustapha Gueye bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkal ci ndamam lu rëy li mu am barki démb. Nga gis Ndakaaru yëpp jàppale ko, Sénégal yëpp jàppale ko, Yàlla may ko ndam lu rëy rëy. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ko ndam li jik ak équipe bi mu àndal yëpp ak Ibrahima Faye Beuz ak ñëpp.
Amin, amin.
Di nuyu Alaaji Ndiouga Dia nag bu baax a baax.
Fay.
Ak Alaaji Abou Ndour, directeur général, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak Fatou Mbaye sunu jigéen, di nuyu ñaari ndaanaan yooyu, buur gi wala Fadam, xam ne ñoom moom lu neex ak lu xumb rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag le grand champion Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waaye di ko wax tey moom sañse bi rafet na trop.
Macha Allah.
Waaw, vraiment àdduna yëpp kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
Di nuyu Mbaye nag bu baax a baax, moom tamit di ko ndokkeel.
Ah, nee na temps yi tey de bi muy ñëw dafa escorte la taf ci gémmiñ gi, nee na tey moom du wax.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, di nuyu nag suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax, di ko baalu ak ci weeru koor gi, di ko jox wàcc waayam.
Ndeysaan.
Neex li.
Di nuyu nag kilifa gi ngeen doon tudd sànq muy Pape Alé Niang.
Waaw, Pape Alé, ndeysaan.
Waaw, directeur général de la RTS, di seetaan émission bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom sunu mag la, sunu xarit la, vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Waaw raay, xanaa di daaneel rek li ci question bi nga doon posé Franc sànq.
Waaw.
Mu tontu ci ak bi nga posé Balla Gaye.
Effectivement.
Balla Gaye bi mu bëree accident ba pare. Bi mu toogee lu yàgg génnul, dañuy waxtaan man ak moom, loolu période gàmmu Tiwaawan loolu. Mu woo ma téléphone ne ma dama bëgg damay bëre fin de saison. Ma ne ko d'accord, bàyyil ma xool programme bi. Bi ñu waxtaanee mu ne ma, man ko tànnal adversaire yi nga bëgg a bëre, mu sital ma adversaire yi, man ko ah, man yi nga wax Franc moom ma ci gënal, mu ne ma pare naa pour bëre ak Franc. Man maa yëkkati sama téléphone directement woo Franc, waxtaan ak moom. Mu ne ma ban date nga ko bëgg? Ma ne ko fin de saison laa ko bëgg, parce que Balla Gaye ku ne xam na ni benn mbër la boo xam ni foo koy dëgg, il faut mu wutal la, il faut nga dem def ci promotion bu ko jar ba pare. En plus pour marketing bi nga bëgg ak sponsor yi nga bëgg, fin de saison nga ko mën a am.
Effectivement.
Ma ni ko fin de saison laa koy tëgg. Franc ne ma fin dinaa la waat. Bi ñu déggante waatee, mu ne ma fin de saison du ma arrangé. Su fekkee mën nga ko tëgg janvier wala février, parce que dama bëgg a bëri deux combats ci saison bi. Ma ne ko waa d'accord, dinaa la revenir aat, mais man sama emploi du temps, Balla Gaye sax moom moo ngi doon toog, pare woon na sa pour bëre janvier wala février. Ma ne ko ne Omar, loolu arrangé na leen yéen mbëri, mais man arrangé wu man promoteur bi. Ma bàyyi combat bi dem ci la Franc am combat ak Tapha Tine. Bëre, Yàlla may ko ci ndam. Kon nag man la ma bëggoon mooy fin de saison bi. Te Balla Gaye gi ni toog pare na, Franc pare na. Man kay la ma bëggoon, su ma nee nekk Franc may dégg, bu ñu jotantee mu yabal ma fi may yabal. Bu ko neexee suba combat bi ci kàttoon Yàlla mu taxaw.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon Balla pare na, te Franc rek ngay déglu pour officialiser combat bi.
Man kay xam naa heure bi gudd na, mais man su ma xëyee suba fi ma jaaroon dinaa fa jaarat, dinaa ko waat téléphone ne ko Franc, la ma la waxoon fin de saison bi, man maa ngi ci ba tey. Bu dee yaa ngi ci ba léegi, Balla Gaye mu ngi ci ba tey, ñu fas yéene combat bi taxawal ko pour yóbbu ko mois de juillet, incha Allah.
Mois de juillet.
Ci kàttanu Yàlla.
Déglu, am na Balla Gaye question bu mu posé, nee na est-ce que Franc ñeme na ko?
Franc ragalu kenn.
Waaw, xam nga nag ñoom ñaar moom ñooy xaman mbër moom mooy xam ku ragal ku ñëwee. Man moom li ma xam mooy ñëw tëgg combat rek.
taxawaay Franc yooyu.
Moom laa fi taxaw.
Léegi damay bàyyi buur ak Faram, ñoom dinañ mën a ton ci question yooyu.
Fadam, Fadam, Fadam.
Daa am lu may posé Baye Ndiaye, dafa am lu grand Moustapha Gueye wax léegi, muy benn angle, mooy camp Franc dafa am benn promoteur bu fa nekk, camp Balla Gaye dafa am benn promoteur bu fa nekk. Te ñoom ñaar ñëpp manifesté wu nañu ne dañoo bëgg combat bi, muy sa frère Mansour Ba. Ndax jotul tamit yéen ñaar ngeen toog ngeen waxtaan?
Waa jàmbaar yi moom nee nañ pare nañu pour organiser ko léegi sama téléphone.
Waaw, waa jàmbaar bi, waa jàmbaar
Non, Balla Gaye moom ba Fadam.
Waaw, ñu déglu Baye, ñu déglu Baye mu tontu.
Fadam.
Waaw.
Combat bi déggoo kenn Sénégal, man rek nga dégg maa koy waxaale. Mosoo dégg benn promoteur bu ko wax.
Effectivement.
C'est-à-dire Mansour li mu wax dañu am na contrat ak Franc.
Waaw.
Mais bëgg naa combat bi, moom waxu ko ci télé, waxu ko ci rajo, waxu ko fenn. Man nag dama ko wax ci télé, ñëpp di ko dégg. Ngeen live ko, ñëpp di ko dégg. Man moo woote ci émission wax ko, ñëpp di ko dégg. Kon nag da ngay jàpp ne Baye Ndiaye moo bëgg combat bi.
Et puis nga di ko dox depuis bi Balla bëree ak Siteu ak léegi.
Xaaral, xaaral, dañoo bëgg a am matière.
Mais kon nag bu fekkee
Ndax Baye Ndiaye, xaaral Baye, question yi ma lay posé dafay question boo xam dafa ñor Sénégal. Ndax Baye woo na ñi nga xam ne tey jii mooy Père Ba bi nga xam ne mooy agent wu Émile François Gomis pour waxtaan ak moom ci combat bi?
Non, man Franc jotaguma ko boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla jotaguma ko, waxtaanaguma ak moom. Ménagère maa ngi waxtaan ak moom à Cissé. Boobu ba léegi maa ngi wax ak moom, mais waxaguma dara lu concret. Ba tey rek jot naa ko, wax nañ ci, mais jotaguma Franc, jotaguma benn staffam. Xam nga mbër nag moo la yebal fi ngay dem. Su ma woowee na ma wool Père Ba, Yàlla xam ne ma yëkkati sama téléphone moo ko, parce que Père Ba suñu papa la ñun ñëpp. Vraiment bu ma neel wool diw, dinaa woo diw. Parce que combat boo koy dox da ngay woo mbër ba mu intéressé ba pare, moom moo la yebal fi nga bëgg a dem. Li nga bëgg a laaj mooy ndax coproduction mën nañ ko def ñaari promoteur. Man dama jàpp ni fi jamono toll, parce que tëgg làmb moom kenn mënu ko bokk ak sa frère sax boo koy bokk ak benn promoteur. Parce que lu tax? Làmb ku nekk ak sa poche nga ko mën a defee. Parce que tey ku nekk ni ngay dépensé yow yaa ko xam, ni ngay utiliser sa toj sa bopp jinax yaa ko xam. Mën nga génn fi daje koo xam ne bokkul ci làmb ji, bokkul ci dara, nga laaj la ci làmb ji, nga yëkkati sa xaalis jox ko, foofu mënoo ko budgétiser, mënoo ko bind. Kon tëgg làmb coproduction moom jàpp ma ne lu war a mën a nekk la actuellement nii.
Mais Baye, tey jii événement bi, tey jii combat bi bu taxawee dina bokk ci événement yi gën a mag ci wàllu làmb. Muy diggante Franc ak Balla Gaye numéro 2. Tey jii bu fekkoon ne tey jii Albourakh organisé na combat bi tey jii, ci ban niveau événementiel la combat bi war a mën a doon?
Waaw, xam nga combat moom à chaque fois ñun dañuy naatable di programme ay programme yu bare bari. Yàlla day defar yi mu sotti, yi du sotti. Combat Balla Gaye Siteu dafa am yu bari ñu ci namoon. Yàlla dogalul mu sotti ndax li amoon ci côté Siteu. Ba combat bi ni mu ñëwee. Combat Modou Lo Sa Thiès am na ñu ci naroon tamit yu bare bare. Gis nga commencé woon nañ ko, demoon nañ ci Canada, ñu ngi waroon dem France mu capoté, demuñu. Bërki dem bi ñu defee benn face to face, gis nga Sénégal yëpp apprécié ko. Di waaj a defaat beneen bu mag a mag. Tey bii nag am nañ ci programme yoo xam buñ ko naree, buñ ko déparé ci incha Allah war nañ ci def ci pour surtout ci bitim réew. Muy France di Londres, war nañ fa def ay face to face yoo xam ni yuy may combat bi dayaloo, war ci def ay innovation yoo xam ni yu mag a mag lay doon. Loolu moom man maa ko dig amateur yi, dig ko Sénégalais, te incha Allah bëgg nañ ko def ci combat Balla Gaye ak Franc, bu fekkee Yàlla dogal na ñu taxawal ko.
Mais tey jii ci programme Albourakh, ndax Albourakh ci combat bi bu ko Albourakh organisé tey jii, ci yan date lañ ko war a mën a def yoo xam ne ni amateurs yi dinañ ko commencé savourer gum te accès guñ ci?
Waaw, date bi ñu jàpp moom mooy fin juillet rek lañ ko mën a def, muy fin de saison. Tey ñu ngi ci mois de fin, presque ñu ngi ci mois de mars. Février. ñu ngi ci Mois de mars, waaw, ñu ngi premier mars.
Presque mars.
Jàppal ni mars, avril, mai, juin, juillet.
Presque 4 mois et demi rek ñu dugg ci combat bi.
C'est logique, loolu jaadu na.
Waaw, du nekk combat bu yàgg, buñ ko fi téye di ko yóbbu jëmale déwén. Dañ koy bëre ren mu jeex, incha Allah.
Aywa Baye, kon yaakaar naa ne mbir mi leer na. Xanaa rek di ñaan aussi ngeen def effort pour que combat bi taxaw, parce que combat bi vraiment population bi soxla nañ ko, ak lu làmb soxla nañu ko. Et puis ñuy wax rek ne comme dafa nekk combat boo xam ne depuis très longtemps yaa ngi ciy dox. Vraiment ñëpp dugal compréhension rek, vraiment ñu bàyyi aussi nga taxawal combat bi pour le développement de la lutte, te xam ne tey bu buy taxawee, ëllëg beneen mën na taxaw.
Incha Allah. Xam nga combat bi, li ci gën a neex sax mooy da ngay xam Parcelle ak Guédiawaye la.
Waaw, Parcelle Guédiawaye.
Modou Lo noonu di bëre ak Sa Thiès. Combat royal.
Waaw.
Balla Gaye nee na ñëw doolee ko waat si, xam nga loolu moom.
Oh, loolu événement bu mag a mag lay doon.
Ñaari, xam nga tey nga boole benn face à face, Balla Gaye toog nii, Sa Thiès toog, Franc toog, Modou Lo toog, loolu moom àdduna bu tukki la.
Non, loolu xajul sax Sénégal. Loolu kay xanaa France nga koy yóbbu wala Canada rek.
Aywa, kon mu ngi noonu.
Waaw, en tout cas merci, merci beaucoup Baye, kontaan nañu la bu baax. Nañ la bàyyi comme ça ñu continuer waxtaan bi. Waaw, non, balaa ngaa dem Baye, oh non, bàyyil ma jëli ko, bàyyil ma jëliwaat ko Ndiouga, parce que li ngay wax c'est important. Parce que Lamine Ndiaye, Lamine Ndiaye, non Lamine, non, bàyyil ma jëli ko nga wax ko directement. Parce que Lamine Ndiaye Guèye mu ngi, il est en train de nous suivre. Sunu xarit la, nit ku baax la, yéex nañu xamante, mais nag rëccu nañu yéex a xamante bi. Waaw, ah, allo, allo, salaamaaleykum Baye. Waaw, parce que dafa am Ndiouga dafa bëggoon wax ak yow benn question, far nga rëcc. Léegi Ndiouga mu déglu ko, Ndiouga.
Waaw, li may wax leen rek la, dafa am foo dugg sànq.
Oui.
Da nga ne mbër moo lay yebal fi ngay dem.
Waaw.
Da la waxal ak diw. Te.